أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla mu defal jàmm ak tawfiq, sutura ak teraanga, dundu gu barkeel ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Dundu gu barkeel ak jaamu Yàlla gu ñu nangu. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax fan yi nga xam ne weesu na te defuñu ko. Comme ni ko ñëpp xamee woon rek, ñu ne dañoo nekkoon ci tukki. Dañu nekkoon ci tukki, am fan yu bari yoo xam ne fa ñu nekkoon amul connexion, amul courant, amul dara. Am luñ fa doon liggéeyal lislaam bi wala di ko jéem ci waxtaane tasawuf ci benn multaqa bu ñu tuddee multaqa tariqati tijaniya ca dëkk bu ñuy wax Unfani ca Mauritanie. Ne bëgguñu woon sax bii moom bis bu nekk lañ ko bëggoon di amal, bëgguñu woon muy tardé benn yoon, waaye nag loolu la Yàlla dogal. Wa ma sha Allahu faal. Dellu si nañ nag, alhamdulillahi rabbil alamin, nekkaat ci activité yi. Tey ñu bëgg a wéyalaat fi ñu tolloon ci li nga xam ne moom mooy nit yi tasawuf yi nga xam ne ñoom ñoo sóobu yoonu tasawuf te bokk ci borom xam-xam yu mag yi. Ñu tolloon nag ci ngirum al imam Ahmad Ibnu Hanbal. Te al imam Ahmad Ibnu Hanbal nag, buñ ko waxee, dañuy wax ki nga xam ne référence bu rëy lay doon ci ñi nga xam ne ñooy alwahabiya. Bëri ci ñoom itam ñoo xam ne ci mazhab boobu lañu bokk, bëri ci ñoom itam ñoo xam ne ci mazhab boobu lañu doore. Léegi nag ngir moomu nag, bu ñu xamee la fa nekk ci borom xam-xam bariwaay ga, dafay tax ñu xam bu baax a baax a baax tasawuf fi mu yegg borom xam-xam yi, nga xam ne lu nit siiw siiw ñu naan daa topp sunna, daa bokk ci gaa yu baax ya, daa nangam, mooy daa soobu yoonu tasawuf, ridwanullahi taala alayhim ajmain. Jotoon nañ ci lim ñu bari nag, xanaa tey dañuy continuer rek, jël ku ñu wax Abdul Qadir Ibnu Muhammad Ibnu Abdul Qadir Ibnu Muhammad Ibnu Ibrahim al Ansari. Moom moo tarjamaal boppam, tarjama joo xam ne daf caa wax ne man dama nekkoon ci ay mbiri àdduna, waaye dafa am sabab sëriñ boo xam ne moo ma sóob ci yoonu tasawuf, ma takkook sikar. Te sëriñ boobu mooy Mawlaana al aarif billah murabbil muridin qudwati salikin al aarifin Shihabuddin Abul Abbas Ahmad Az-Zubaydi Ash-Shafi'i. Kooku laqana di zikra, mooma sax mooma jox wird, wa albasanil xirqata, mooma sóob ci yoonu tasawuf, wa salaktu fi xidmatihi fi tilka tariqati, ma soobu nag ci di ko xidmaal ci yoon woowu te mooy yoonu tasawuf. Loolu kañ la? Mu ne fii baakurati shabab, ca teel teelu sama dundu man. Kooku kenn la ci borom xam-xam yi, kenn la itam ci ñi nga xam ne ñoo soobu yoonu tasawuf ridwanullahi taala alayhim, te bokk ci mazhabu al imam Ahmad ibn Hanbal.
Gannaaw si kooku nag ñu jël keneen ku ñu wax Abdul Qadir Ibnu Muhammad Ibnu Abdul Qadir al Jaafari an Nablusi. Ibnu Xumayd moo wax ci assuxubul waabila ala daraixi alxanaabila ne kooku mooy Sharafuddin qaadi alqudaa Ibnu Badriddin al imam al aalim al allaama assuufi. Mu ne kaana akbara awlaadi abihi, moo mag ci ay doomi baayam, waaye moo nekkoon tamit cheikh al fuqara, mooy sëriñu niti tasawuf yi ci jamonoom. Am na keneen ko ñu wax Abdul Qadir Ibnu Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Isa Alcheybaani. Ibnu Tuulun moo wax, te loolu Ibnu Xumayd moo ko nettali ci assuxubul waabila, ne kii ñuy wax mooy alcheikhu alaalimu alzahidu alwariu almusliku almurabbi, yarkat la ci wàllu Yàlla, day soobe waate ci yoonu tasawuf, ñi soobu ci moom la ñuy roy, moom mooy umdatu saalikiina. Dégg nga, mu ne kooku nag xafida alqur'ana washtagal, yëngatu na ci alquran, mokkal ko, di ca def lu yéeme, di ca liggéey. Summa tasawafa, mu mujj nag aw yoonu tasawuf, wala bisal xirqata, mu soobu yoonu tasawuf, mu sol xirqab tasawuf, min jamaatin, ci am mbooloo ñoo ko solal. Minhum, bokk na ci ñooñu nga xam ne ay sëriñam lañ ci tasawuf, waaliduhu, baayam, te mooy Muhammad ibni Muhammad ibni Muhammad ibni Isa. Ñu jël keneen ko Abdullahi Ibnu Ali Ibnu Muhammad Ibnu Ali, dégg nga, Ibnu Abdillah al Asqalaani al Qahiri. Ibnu Muflih moo wax ci al Maqsadul Arshad. Yii téere la yoo xam ne ci ñi jàppe ci madhabu Ahmad ci borom xam-xam yi rek la ñuy waxee, moo tax ñuy tudd téere yooyu toujours. Téere yooyu al Maqsadul Arshad ca la bokk, taraajima ashaabi imam Ahmad. Ba borom Maqsad askana daf ne kii ñuy wax nii axdara ala al Mayduni samaniyaati Najib, maanaam tari na ci sëriñam boobu ñuy wax almayduni téere boobu ñuy wax samaniyaatu Najib. Waaye itam wa albasahu xirqata tasawuf, sëriñam boobu moo ko sóob ci yoonu tasawuf. Kooku kenn la. Am na keneen ku ñu Ali Ibnu Muhammad Ibni Abdil Majid Ibni Abdil Hamid al Hayti. Kooku Ibnu Xumayd moo wax ci Suxubul Waabila ne laazama Abdurahman, laazama Cheikh Abdurahman ibn Daawud, taqoona ak cheikh ak sëriñ bu ñuy wax Abdurahman ibn Daawud, saaxibu zawiya, mooy borom zawiya ba nekk ci saxu Qaasiyuun ca Dimashq. Wa qaraa alayhi alkathira min tasaanifihi, jàng na ci sëriñ booba lu bëri ci mbindi tasawuf yi. Wa labisa minhu xirqata tasawuf alqaadiriya, ci moom la jàppee tariqa qaadiriya. Wa talaqana minhu zikra, ci moom la jàppee sikar, nafiyan wa isbaatan. Nafiyan wa isbaatan mooy laa ilaha illa Allah. Am na keneen koy Ali ibni Muhammad ibni Abdul Qadir, kooku sëtu Abdul Qadir al Jeylaani la. Ibnu Xumayna wax na ne kooku mooy cheikhul qadiriyati, mooy sëriñu qadiri, borom xam-xam la kat ci borom xam-xam Ahmad yi, madhabu Ahmad, waaye mooy sëriñu qadiri. Mu ne labisa xirqatal qadiriyati min abaihi, ay baayam ak imaamam ci ñoom la sooboo ci yoonu tasawuf. Wa albasaha jamaatan, maanaam solal na moom timit sóob na ñeneen, bokk na ci ñëm sóob Abu Isxaaqa Ibrahim alqadiri, kooku itam ci borom xam-xam yi la, waaye ci nit di tasawuf la bokk. Ñu jeexalee ku ñu Isa Ibnu Mahmoud Ibnu Muhammad Ad-Dimashqi As-Saalixi Alxalwati. Ibnu Xumayda wax na ci Suxubul Waabila ne kii bokkoon na min sulaxaai zaman wa fudalaihi, warian aabidan zahidan fi dunya, qaanian bima quddira lahu, saakinan alayhi siima saalihin. Mu ne kii daal ku baax la woon, bokkoon ci ñi gën a baax ci jamonoom, ñi ca gën, ña gën a ragal Yàlla, ña gën a dëddu àdduna, ca la bokk. Mu ne wasala ila cheikhina al aarif billahi Sayyid Muhammad al Abbasi fa axada alayhi tariqa. Dem na ba yegg ci sëriñ bu ñuy wax Muhammad al Abbasi, mu jël ci moom tariqatu tasawuf. Dégg nga, walam yakun indahu fi a'la makanatin xatta baraa fi tariqi al qawmi. Amu ca woon xam-xam bu bari nag, nekku ci woon ci makaana bu kawe, waaye mujj na daat cay man lool, yéeme ca lool. Dégg nga, ci sëriñam booba ba sëriñ ba di jàngale wàllu tasawuf, moom amu ci woon xam-xam, waaye daal dem na ba man ca ñam fa fekk ñëpp. Wa ashaara ilayhi bil xilaafa min baadihi, moo tax sëriñ ba daan ne kii mooy xalifaam ci bu fi jógee. Bàyyi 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 bàyyi. Dégg nga, wa kaanat tazharu lahu karamat wa axwaal, daana am ay karaama ak i axwaal yu koy dikkal. Fa bil jumla, ci liñ mën a jàpp ci moom daal mooy barakatul wujud, moom ñi ñu barke leen ci seen jamono, mooy barkeb jamono bi. Kon foofu la ñuy taxaw ci ñi nga xam ne ñoo soobu yoonu tasawuf tey di sunu jotaayu fanweer, insha allahu taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.